Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu koy waxee rek, bu fekkee gar nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, daal di like vidéo bi, di leen aimé vidéo yi. Moo ngi noonu, ñu daal di nag ñëwaat si jàngat bu ama am solo si sortie ki nga xam ne nag moo di Abdelatir Ndiaye daat ñu koy def. Waxoon nañ si, dañ siy waxaat, waaye bi la yoon nag analyse bu pertinente lañ siy def. Mu mel ni stratégie la boo xam ne premier ministre bi di Ousmane Sonko daf koo teg. Loolu nag si la ni ñëw, ndax stratégie la wala am déet. Mooy que ne nag Sénégal, école yi muy privé di public, dootuñu nangooti ñuy interdit ña fay jànge, maanaam ñuy muuru. Lu ne mel nag si la ni ñëw, ñu defaat ab jàngat bu ama am solo, waaye retourné waat defaat analyse ba xam mbir mi dafa rax politique am déet.
Ma ñëw rek wax sama xalaat nag ci débat bi Ousmane Sonko soulevé, teg ko ci kaw taabal ji. Xam nga Sonko moom, comme moom c'est un stratège, il est très intelligent. Loolu moom dama ko yàgg wax, dama yàgg wax ni depuis 2012 ba 2024, wala boog 2012 ba 2023, wala boog sax nañ ñëw ba 2024, parce que lii 2023, 2022 laa ko daan wax, surtout 2023 wax naa ko lu bari. 2012 ba 2024, homme politique yi nga xam ñoo nekk en activité di def politique, ñii di laaj réew mi, ñii bëgg a nekk député di wax ci réew mi ak voilà ak ñiy def politique te bokkuñu ci benn parti, Ousmane Sonko ak président Macky Sall ñooy les deux hommes politiques yi gën a stratège. Waaw, ñoom ñaar, man damaa jàpp ne ñooy ñaari homme politique yi gën a stratège. Voilà, moom ñaar ñooy ñaari homme politique yi nga xamante ne ni ñoo ëpp ay maanaam ay cabaxalu politique di ko teg. Te lu ci ëpp nag, action yi ñuy teg ci wàllu politique muy stratégie, dañ koy réussir. Yenn saa yi nag ñu échec, parce que nag ku jéemul dara doo échec, mais kii jéem di def ay action, des fois day jàll, des fois du jàll. Mais Ousmane Sonko ak président Macky Sall ci wàllu stratégie politique, 2012 ba 2024 ñooy numéro un. Voilà, parce que soo xoolee stratégie yi ñuy teg def échec, yi ñu teg am ci ndam moo ëpp fuuf yi ñu teg def échec. Donc man loolu dama leen koy nangol. Beneen bi ci des, damay ñëw ci coow li Ousmane Sonko yëkkati ci wàllu école yi mu wax ne état dootul nangooti yenn école publique yi wala yenn école privée yi, surtout école privée yi sax lay wax, parce que école publique loolu amu ci, mais école privée yi dañuy dootuñu nangooti ñuy interdit ay fulaar, ay muuraay, maanaam nga ñëw fa muuru, ñëw ne da ngay jàng si. Am na école yom dañ koy interdit. Léegi dafa mel ne catholique yi dañ jàpp ne ñoom la ñuy waxal, parce que dafa mel ni seen école rek la loolu am. Mais man dama jàpp ne Ousmane Sonko, li tax mu yëkkati débat bi, c'est pas pour régler situation bi, mais c'est juste pour soulever benn débat bu nga xamante ne ni dafay fàttaloo nit ñi, dafay dévier mentalité sénégalais yi, wala dafay maanaam coow yoom coow yi leen topp fan yi, pour changer coow la, pour dindi ko. Man pour man moo tax mu teg coow li, parce que man mënuma d'accord nga ñëw woote benn journée boobu affaire de reboisement la. Voilà, yow da nga woote ci reboisement pour saxal ay garab, nga war a wax ci wàllu environnement, war a wax ci njëriñ bi, mais waxoo ko, mais ñëw di wax ci lu jëm ci wàllu éducation, naan dootuñu nangooti yenn école privée yi yiy tere ay nit di muuru di jàng si. Loolu dootuñu ko nangooti, te c'est sûr que duñ ci def dara. Maa ngi xaar état ndax na ci jël benn mesure, ndax lii laax bu tàng jër la. Bis bu ko état bu Sénégal yëkkatee, billaay dina dugg ci coow lu nga xamante ne ni du xam fu mu koy waxee. Dina, je vais m'expliquer, dinaa wax li tax ma wax loolu. Moo tax ma gëm ne Sonko, c'est juste pour dévier xelu nit ñi, parce que lu ngeen fàttali ko, barki démb journée, maanaam cérémonie bi ñu doon def di décorer ñi nga xam ne ñoo jógee ci école publique bi, ñi nga xam ne dañoo jógee ci école nasaraan bi, am ay raaya, am ay diplôme, ñu leen doon décorer. Dañ fa invité woon waa daara. Waa daara ji xawoon na mer, jàpp ne dañ leen a sous-estimé, dañ leen a minimiser. Te président Bassirou Diomaye Faye dafa war a dem Touba, te ñooñu ñuy wax ni dañ leen a minimiser, dañoo bokk ci ñu jàppale Pastef ba ñu falu, te ñu ci bëri ay waa Touba lañu.
Même délégation boobu noonu Touba la ñu jógee woon. Est-ce que du moo tax Ousmane Sonko yëkkati coow li pour bu demee Touba, waa Touba seeni préoccupe, maanaam parce que waa Touba am nañ ay doléance, ndox ma taabaak màggal gaa ngi ñëw. Léegi su fa président Bassirou Diomaye Faye demee wala ci màggal gi sax, kenn du fa wax ay waxu doléance waa Touba. Li ñu fay nekkee di wax mooy ay affaire de ay muuraay ci école yeeg diggante chrétien ak musulman. Te lii mën nañ di problème ci ñaari diggante yi, parce que maa ngi gis ay nit di tontu, te tontu yi ñuy tontu mën na grave, mën nañ di coow ci diggante yi. Parce que imam yi politique ak oustaz yi politique bokk Pastef ñi ngi ciy wax kaddu yi nga xamante ne kaddu jaxase la, te mën nañ di problème ci réew mi. Donc moo tax ma xam ma gëm ne Ousmane Sonko li muy wax du ci def dara, gëmu ci dara. C'est juste pour soulever benn débat bu nga xamante ne ni coow yi fi xew fan yi dañ koy fàtte. Te loolu bis bu ko état bëggee def, maa ngi dégg imam bi, xaw ma nan Sall, xaw ma nan baaba, xaw ma nan la tuddati sax, xaw ma sam imam Xaadim, xaw ma nan Sall, imaamu Pastef bi, nee na règlement intérieur bi nga xamante ne école catholique bi daf koy teg ci école am warul nekk au-dessus, warul nekk ci kaw constitution wu Sénégal. Xam nga ñun musulmans yi, des fois quand ça va dans notre côté, dañuy wax teg constitution bi ne constitution bi lii la wax, mais constitution bi su waxee lu ñu arrangé wul, dañuy taxaw di xeex constitution bi. Parce que bu fekkee règlement intérieur bi dañu wax ne maanaam ab règlement intérieur, muy école, muy ab gox ci réew mi, muy ab tarixa wala parti, warul nekk au-dessus, warul nekk ci kaw constitution bi. Mais règlement intérieur am na ci gox yu mu am ya nga xamante ne lañ fay doxal bokkul ak li constitution bi wax. Te yow église bi soo leen bëggee tere, nga ni leen léegi yéen seen école yi da ngeen kenn dootu leen fi interdit kuy muuru ñëw di jàng si. Waaye léegi est-ce que église bi aussi di nga ko may moom it ci yenn gox yi ci Sénégal, su fa bëggee def église am mu def fa église am? École bi nga koy tere nii, est-ce que di nga ko nangul? Parce que amul fenn ci constitution bi fu mu wax ni région bi wala village bi wala gox bi wala bërëb bi ab chrétien amul droit def fi église am, wala ab chrétien amul droit bu, wala sax ab musulman amul droit bu bëggee naan sàngaraam naan ko fa. Voilà, wala bu bëggee tux sàngara sax, xëy na am na yenn milieu mën nañ ko tere, waaye bu bëggee tux cigarette am du ko fa tux. Amul fu loi bi teree loolu ci Sénégal. Voilà. Donc nag am na fu nga am na ci gox bi ci réew mi fu nga xamante ne tey chrétien bi su fa bëggee def église am dañ ko koy tere, musulman bi rek su fa bëggee naan sàngaraam te sàngara terewuñ ko ci réew mi, wala su fa bëggee tux wala yenn solo ñu tere ko ko. Voilà, am na yenn solo ñu nga xamante ne ci réew mi terewuñ ko fi, mais am na bërëb yoo xam am na ci village wala ci yenn région yu nga xamante ne boo fa dem ci village rek laay wax, wala yenn gox yoo boo fa bëggee sol ñu tere la ko. Ah, mais ñun jullit ñi vraiment, ñun balaa maa day rek ñu ñëw dañu wax ñun ñooy majorité. Ban majorité? Affaire majorité compté wul fii. Constitution bi waxul ay majorité.